Maag Sëriñ Abdou Samad mii toog nañ ci kanamu Sëriñ Saliou ci kori gi nga xam ne moo la fi sëriñ bi mujj fekk ci waxtu takkusaan. Ñu toog maag sëriñ bi ñu waxtaan ci mbirum Sëriñ Tuubaa, lu kiimaane ci ak gént ba ci yàgg. Sëriñ Saliou laaj lu mu doon, ñu nettali ko ba ci yàgg. Sëriñ bi daal ñu nettali nañu sëriñ bi de toog na ci njaareem di waxtaan nit ñi ba mu yàgg, mu def noonu mu daa def, mel na ku fi newutul di deeyaale borom. Ba mu dellu siwaatee rek mu daan ne xanaa li ma def di jaaxal ne la lool. Ñëpp ne tekk ne ko Mbàkke am nañ ci jaaxle. Mu ne suñ borom de moo doon xamal ne képp koo xam ne aju na ci yow dana tàbbi àjjana te desu ko xisaab. Daay waaye ana aju gi ne nu muy wére mooy képp koo xam ne bu ñuy yëkkati sama xasida yi dana yëngal sa xol, tàggal la ak sa ko foo ko fekkee rek xamal ne aju gi wér na. Waxoon ne itam nag ne foofu laa koy jeexale. Am na ci xasida yi yenn xasida goo xam ne bu ma taqawoon ak nit la may def ci la muy def la may def ci moom, bu takkoo xasida gi dana ko def ci moom, mooy Jaalibatul Maraaxib.